Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Nuyu naa la, di la ziar, di la masaw ci li nga xamante ni ñoo ko bokk, muy Aziz Dabala mi nga xamante ni génn na àdduna.
Waaw, maa ngi lay fay sama jigéen, di la fay bu baax a baax. Ki nga jàkkaar loolu mooy sa frère Cheikh Mbacke Bary Ballago Seck. Fii ma ñëw nii yàgg naa, fi laa dëkkoon. Fii ma ñëw nii fi laa dëkkoon, nekkoon fekk sama mag bu jigéen bu ñuy wax Ndeye Marie Faye, ñoo jógee Diourbel, fii laa nekkoon. Ci période boobu laa xam Aziz. Kon lu ma war la ma ñëw jaale si fii, ndax ñëw naa foo xam fi laa dëkkoon, ñëw naa foo xamante ne miin naa ko trop. Waaye nag Yàlla gis nga mooy dogal, moom fi jëlee ba ni ma fi dëkkatul. Waaw, waaye daal maa ngi fonk ñëpp, di leen nuyu waa ginnaaw raay, di nuyu Pikine gi yëpp, waaw.
Alors yan relation nga amoon ak ki nga xamante ni moom moo di Aziz?
Waa Aziz, suñu débuté dañu débuté ndoo aar. Waaw, dañu débuté ndoo aar, dem Oscar des vacances, feccandoo nangam. Aziz, maa ngi fàttaliku jour bi nga xamante ni ma jógee Diourbel ànd ak sama yaay ñëw fii ngénte suñu kër fii ginnaaw raay. Aziz, jour boobu laa ko xam, jour boobu laa xam Aziz. Mu nekk nag ma gisoon ci moom nit ku bari valeur, nit ku am jom, nit ku am ambition. Ci loolu laa gisoon ci Aziz. Waaw, nit ku am jom, nit ku te nit ku bari aar, nit ku am aar. Waaw, loolu laa gisoon ci Aziz. Wax dëgg Yàlla, mu ñu débuté ndoo aar. Waaw, mu ko doon gis muy ànd ak ay jigéenam. Jërut am na loo xam jërut sax ma ciy jaar, ndax ñi Aziz doon àndal xam ngeen leen. Ba mënumaa wax ba pare, teel nii, waaw, teel nii, yéen a may teel ma wax, mënu leen téye ma bàyyi ma dem. Waaw, xam nga yaa mu doon ànd ak ay jigéenam, ànd ak ku mel ñoom Samba Nguer ak gars yi. Xam nga ma gis leen ci ngor ak jom ak fulla, wax dëgg Yàlla. Waaw, kontaan naa daal pour jaale si ko. Waaye daal àddina Yàllaa ko moom, te Yàlla daa fonk nit, te Yàlla dafa naw nit, te Yàlla dafa jàpp nit. Waaw, Yàlla moom place am moom rek ko fees, kenn warul fees place su Yàlla. Waaw, Aziz ni mu demee gis ngeen ko, te Yàlla moo ne ku ñu rey wala ku lakk wala ku lab kenn du ko laaj àjjana direct. Kon war nañu ñaaw am njort bu rafet ci Aziz. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Bi nga yëgee dee bi ak automatiquement lan nga xalaat?
Waaw, ñaawlu ko rek, ñaawlu ko rek laa xalaat, ndax képp koo xamante ni déegi neex na la, bu yeboo nga xoolal sa xol. Waaw, dama ko ñaawlu trop, ndax nit la koo xamante ne woon dama nuyu yaayam léegi, dama sama yaram dafa daw ni yaayam nekkee mag. Waaw, te Aziz ni mu nekkoon vainqueur. Waaw, teral waajuram taxoon ko jóg, teral waajuram rek moo ko taxoon jóg. Wax dëgg Yàlla, bi ma xoolee yaay Aziz sànq, damaa xam ne wax dëgg Yàlla, waaw, ba yaay Aziz mag la, te Aziz la amoon ci doom boo xamante ni yaakaar na nit dina am ay 10 doom, mais da ci am doom boo xamante ni moom lay gën a déggool, moom lay gën a waaw waxtaanal. Xam nga, wax dëgg Yàlla, ni ma ko gisee ni daal, képp koo xamante ni nekk nga ci aar wala nekkoo ci aar, ministre nga wala député, waa koo mën a doon, nga ñëw jàppale yaay Aziz. Man nag leen rek laay wax, kenn laa am ginnaaw Yàlla ak yoon bi ak Sëñ Tuubaa, muy Wally Ballago. Man kenn laa am.
Dañoo gis mu absent nag, parce que bëggoon naa ci ñëw sax, comme tudd nga ko rek ñu jaaraale ci.
Waaw, non, damaa xam ne di ngeen ma ko laaj, te man ginnaaw Yàlla ak yoon bi ak Sëñ Tuubaa ak samay waajur, Wally laa am. Ma waxaat leen ko fii, Wally laa am. Ku ko bëgg bëgg naa la, ku bëggul Wally koo doon bëgguma la, koo doon nag Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck. Kon ba ma teewu fii, man li ma gis fii su ma yeggee naa ko wax. Waaw, su ma li ma gis fii, yërmande gi ma gis ci yaay Aziz ni mu nekkee mag ak fi dëkkuwaay bi ni mu mel, su ma yeggee naa ko wax Wally. Lim ciy def nag ak lim ci li xolam ni mu toll moom moo ko xam. Waaye li ma war mooy gis loo xamante ni ku ci ne indi na sa waay, ndax dégg naa ku ne wax na fii, ku ne diggee na. Waaye man li ma xam ak ki ma nekkal ni ma ko xamee ak xolam ak jikkoom yu rafet ak ni mu yërëmee ni mu amee yërmande ci jaam ñi, su ma yeggee naa wax Wally ne ko man de su ma sañoon bu même doo mën a ñëw, waaye bëgg naa nga dugal sa loxo ci yaayu Aziz. Waaw, ndax Wally mi ngi koy defal ci ñu bari, di ko defal ci ñëpp, bëgg naa mu defal ko yaay Aziz. Mosuma ko wax Wally bi mu dalee ànd ay at ñuy ànd, mosuma ko ne ko damaa bëgg nga defal li dit, mais man engagé wu naa, su ma demee naa ne Wally, yow laa am ginnaaw Yàlla, yaay sama lépp. Yaay Aziz ni ma ko gisee mag la te yërëm naa ko, te Aziz ñun ñëpp a bokkoon aar bi, bëgg naa nga def nga dugal sa loxo.
Alors li gën a métti ci dee gi tax gën a compliqué mooy que li nga ñi nga xamante ni placé nañ leen sous mandat de dépôt, mën nañ ci citer Nabou Leye. Nabou Leye nag bu ñu ko waxee dañ doon wax Aziz Dabala, parce que tout le temps ñoom lañ doon gis ba ñu jàpp ne que sax ñoom ñoo bokk lépp. Tey ñu ni affaire yi ñu tuumaal ko ci, bi nga dégg ni tuumaal nañ ci Nabou Leye, automatiquement loo xalaat?
Waaw, xam nga comme affaire yi mi ngi ci yoon la ñu wax, te Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck géwél la, man ci musique nga may laaj aar. Waaw, dama ne la comme mi ngi ci yoon rek te yoon a ngi def liggéeyam, du ma bëgg sute kenn. Man Aziz rek laa bëgg a wax. Waaw, mooy nit ñi nañu toogaat rek te xam ne toog leen goo dégg daa am si ku jóge sa place. Bu ñëpp toogee seen place, toog leen du am. Na ñëpp dalaat, xam ne du ñu Yàlla, Yàllaa fi nekk, mooy benn buur. Man daal li ma fi indi tey mooy jaale Aziz. Comme affaire yi nag dafa nekk ci yëfi yoon, yoonu ci côté ñu nekk ci yëfi yoon, yoon di def liggéeyam, nañ ko bàyyi ak yoon. Képp koo xamante ni yaa ngi ci wala def nga ci, yoon dina xam. Mais sa Cheikh Mbacke bi taxaw tey jii dafa ñëw en tant que ñëw jaale yaay Aziz, jaale ko. Waaw, xam ne affaire yi metti na, waaye daal képp koo xamante ni yaa ngi ci ak def nga ci loolu moom, wax dëgg Yàlla, ñi naan takku der xaw ma ñoom ñoo ko yore. Man Ah, xaw ma ci lu bon dara, xaw ma ci lu ñaaw dara, damay ñaan Yàlla nekk ci lu baax.
Mais bu ci tuumaal fecckat aussi, en tant que danseur, doo si xaw a am tuuti kersa wala gàcce?
Waaw, mais xam nga àddina moom dafa garaaw, àddina dafa garaaw te dafa doy waar, dafa doy waar. Waaw, tey jii lu bari tax na ñu bari ñu ngi naan xarit amatul nangam, xarit a nga am ba tey. Man ba àddinay tukki Wally lay àndal, ba àddinay tukki Wally laa bëgg, ba àddinay tukki Wally rek laa bëgg. Yomal xam sax bu ñu dekkee Wally laay àndalaat bu soobee Yàlla. Waaw, kon na ñëpp rek àndaat ak seen nit te xam ne àddina jeexagul. Képp kun ci tudd wala ñu wax la ci, ah, nga xoolaat sa bopp rek. Waaye daal wax dëgg Yàlla loolu du ma ci wax foofu, du ma ci sori ndax ci yoon la nekk. Waaye daal dama ne la li ma leen dig tem leer te ma bëgg cee wax te am ci xolu yërmande mooy Aziz. Ni ma gisee yaayam, man yërëm naa ko. Ni ma gisee yaayu Aziz, man fonk naa yaayu Aziz, ndax yaayu Aziz damay toog ci YouTube di ko seetaan, mais yaayu Aziz day wax waxu ku am personnalité. Yaayu Aziz day wax waxu ku gëm Yàlla. Am na ñoo xamante tey bu ñu jëloon seen doom ak anam bii bu ñuy wax, dañuy wax wax yu rëy, ay bal yu mag la ñuy wax. Mais xool yaayu Aziz, chaque jour danaan ñëpp samay doom lan. Xool yaayu Aziz, chaque jour buy wax day kanaan, day wax wax yu rafet, wax yu daw yaram. Loolu moo tax ma engagé wu man ne bu ma demee Waly su yeewoo léegi dinaa ne ko Waly ba ma naa mu ne ko yaayu Aziz laa bëgg nga dimbali ko. Waaw.
Alors li nga xamante ni ñoom yéene doomu Pikine, comme wax nga ko tout à l'heure, dañu gis ne que affaire bi dañu ci taqal Pikine ba nga xamante ni ci dañu dem ba ni sax 100% Pikine bi anamu, parce que bu ñu demee ba doomu Pikine di rayante comme ni ko Sénégalais yëpp di waxee, acte bu mel noonu te nga nekk Pikine, nan la lay def boo ko dee dégg?
Waaw, àddina bi muy Pikine, muy Sacré Cœur, muy Fass Mbao, muy Kër Mbay Fall, fu mu mën a nekk ay quartier la rek, ay quartier la rek. Bu ñu nee Pikine, Pikine quartier la, ñu ne Sacré Cœur quartier la. Nit ñi ñëpp benn lañ, kenn gënul kenn. Nit ñi ñoo war a dal, nit ñi ñoo war a dal rek lewaat. Mooy li ma la wax ne leen toog leen koo dégg daa am ko jóge place am. Na nit ñi xamaat ne Yàlla moo fi nekk, Yàlla mooy benn buur. Na xam ne nit ñi xam ne àddina su fekkee da ngaa bëgg jabar am ko, bis dina jot di nga ko fi bàyyi dee. Su fekkee étage nga bëgg, ah, tabax ko, bis dina jot di nga ko fi bàyyi dee. Loo mën a bëgg ci àddina, bis dina jot di nga ko fi bàyyi dee. Na nit ñi àndaat ak Yàlla te suñ repères yi ñu ñàkk ñu jëli ko, ñu ta xoolaat suñ repères yi. Sëñ fii dafa am Sëñ Tuubaa, dañoo am Sëñ Tuubaa, góor melul ni moom, dañoo am Seydina Limaamu, dañoo am Baay Ñas. Nañ jëlaat repère ñu baax, Soxna Jaara Buso. Seede Yàlla comme mi ngi nodd, maa ngi wax jërëjëf Serigne Touba, kontaan naa ci waa ginnaaw raay, jërë ngeen.
Di ko nuyu naa la bu baax a baax, di la ziar, waaye tamit di la masaw te di la jaale li nga xamante ni ñoo ko bokk, muy Aziz Dabala.
Maa ngi lay fay, fay naa leen, fay naa ñëpp, macha Allah. Waa gis nga de, Aziz de moom wax dëgg Yàlla li dal ci kawam naqari na ñëpp, naqari na àdduna ñëpp, ndax kuñ ko ku jaale fameem, jaale ñu ñun, jaale àdduna yëpp, ndax àdduna defe naa ñëpp a ko jooy. Macha Allah, mu doon loo xamante ni nag vraiment neexul, neexul kenn, macha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla xaree ko aljana rek.
Loolu mu nekk lu am solo, mais dikkoon nga nekk koo xamante ni si ku war a xam Aziz nga, parce que bu doon benn production sax bokk ngeen ko, bokkoon ngeen série bi nga xamante ni moom moo di dikkoon ba nga jëli si sa tur boobu noonu, mu doon série boo xamante ni ñëpp ñoo ko bëggoon, waaye tamit ràññee ko ci lool. Sa relation ak ki nga xam ne moom moo di Aziz Dabala?
Waaw, Aziz bokk nañ film, mën naa ni nekk nañ 3 ans ci film dikkoon. Donc liñ nekkee nag woon ak moom rek mooy nekkin bu rafet, nekkin bu baax, mu nekk ku baax, ku oyof. Aziz nekk koo xam ne macha Allah ku bëggul kenn mer la, foo fekk mu ngi ambiance, mu ngi reetaan, bëggul lu dul nit ñi di ree, di nekk ci jàmm. Wax dëgg fa neex Yàlla, loolu laa xam ci moom, ku baax, wax dëgg Yàlla, ku bëgg doomu aadama, ku bëgg tamit lim doon def.
Alors lan moo la gën a marqué ci moom durant li nga xamante ni moom moo di 3 ans yi nga xam jot ngeen ko dund, lan moo la gën a?
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.